الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi, te mooy abqariyatul insaan fi iktishafi ma yaxtawihi alxamaraan, mu jëm ci ilmul falak. Ñu tolloon fii nag ci la ñuy wax al majmuatu shamsiya, te mooy jant bi dafa am ay planètes yoo xam ne moo ko wër, di jële ak leer ci jant bi. Moo tax waalam bi anna shamsa tu'ti nuura tilka alkawakiba wa kun xabira, wa hiya aqi majmuatun shamsiya taduuru xawla shamsi duna mirya, wa xawla nafsiha taduuru ayda, wafham aqi ma qultu taxwi fayda. In kamula dawru bi nafsiha xasal yowmun ladayha ya aqi xad iktamal, sa taxsulu sanatu in tamma laha addawru bi shamsi wa raaja kullaha. Waaw, maanaam jant bi day jox planète yooyu ay leer. Waaw, ci jant bi la ñuy jëlee ak leer. Xam nga jant bi li ñuy tuddee, li ñuy wax darbu tabaana, ci majarra darbu tabaana ci la jant bi nekk. Léegi nag jant bi nag mooy jox kawakib yi ay leer. Yooyu nag day wër jant bi. Ci biir bi muy wër jant bi day wëraale boppam. Nga xam ne bu wëree boppam ba taj, bu tàmbalee ci misaal, bu tàmbalee nii, boo yoroon big, waaw, boo yoroon big léegi nga di ko wëndeel nii, xam nga big bi am na fu mu tàmbalee. Léegi nag bu wëndeeloo ba agsi ci boppam, loolu mooy wër gi mu wër boppam. Léegi nag ci biir buy wëndeelu noonu day doxaale di wër jant bi. Waaw, nga xam ne mi ngi wër, mi ngi tàmbalee fee di wër jant bi nii, waaye ci biir wër gi muy wër jant bi day wëraale boppam. Bu ko defee nag bu wëree boppam ba mu daje, loolu la ñuy wax bis. Su demee tàmbalee fee wër ba agsi ci fa nga xam ne mooy ca mujj ba, léegi ñu daan ne loolu mooy at. Waaw, moo tax in kamula dawru bi nafsiha, bu fekkee léegi wër na boppam moom jëmmi planète bi ba mu daj, loolu la ñuy wax ne loolu mooy benn bis ci moom. Su fekkee nag léegi wër na jant bi nag ba mu daj nag, loolu la ñuy wax at, mooy sa taxsulu sanatu in tamala dawru bi shams. Su ko defee nag jamono jiñ toll nii sax ci xam-xam yu bees yi day mel ne ëpp na juróom-ñett yi ñu lim fii. Ndax fii juróom-ñett wala juróom-ñeent léegi, waaye fi mu ne nii xam-xam yi moom, xam-xam yu bees yi ci jamono jiñ toll nii day mel ne wane na ne am na yeneen yu bare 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 yu dul jeex yoo xam ne nii am na, waaye ñoom jamono ñu koy taalif daanaka yi daal la ñu gisoon, moo tax xaj na ñu waxoon ko. Su ko defee nag bokk na ci yooyu, bokk na ci planète yooyu nga xam ne day wër jant bi, li ñu tuddee ataarid. Ataarid nag awaluha ataaridun wa lawnu yamilu lirramadi daaka sha'nu wa fuwahaatuhu kathiratun kama wusifa bisaxriyi inda al ulama wa yawmuhu faxun min al ayaami fi ardina wa fadu an il malaami sanatuhu ka yawmihi fi l adadi sabbih axi ilahana wal taabudi. Waaw, moom day mel ne dafa jëm ci doomu taal. Boo koy xool nii, buñ la koy wan ci ni mu bindoo, day xaw a jëm ci arramadi yi. Su ko defee nag léegi foofa dafa bari lu mel ne ay pax, ay pax yu mag yoo xam ne lu mel ne ay pax daal. Waaw, nga xam ne day mel daal bërëb la boo xam ne xaj na ay doj, boo ko doon misaal ci àddina noonu la xaw a bindoo. Léegi nag xam nga nee naa la day wër boppam ci biir, day wër jant bi ci biir wër gi mu wër jant bi day wëraale boppam. Léegi nag bu fekkee wër na boppam ba mu daj, loolu la ñuy wax benn bis. Waaye balay wër boppam ba mu daj, ci misaal soo ko doon nattali ñun ci suñ bis yi, day daa di nekk 80 bis ak juróom-ñett. Waaw, mooy ndax yaakaar naa faa mooy 80.
Waaw, xaa mooy juróom-ñett, boo ko boolee mu jox la 88, jox la 88. Kon 80 bis ak juróom-ñett ci sunuy bisu noonu mooy tolloog bisub ataarid. Waaw, maanaam bu wëree boppam balay wër bay daj, day daal di mat ci nun 80 bis ak juróom-ñett. Moom bu ko defee ñu daal ne wër na boppam, nga xam ne su boobaa ñu daal koy jàppe ab bis. Waaw, xam nga nun biñ nekk danañ wax ci kanam, moo gën, moom dafa gàtt lool, 24 heures daanaka rek lay kii, dañ ko wax ci kanam. Léegi kon noonu la tëddee. Léegi nag bu ko defee nag balay wër jant bi ba ab wëram mat, soo ko doon nattali ci nun suñu kii, comme niñ la ko waxoon ci gannaaw rek, maanaam 80 bis yi ak juróom-ñett day mel kon diggante bi muy wëree boppam daal ba mu daj, day mel ne diggante boobu ci lay wër jant bi, nga xam day mel ne kon ñoo tolloo. Waaw, bi ci topp nag mooy az-zuhratu, boobu wa'dud aqi zuhrata kawkaban yaduuru mithla al-kawakibi wa mil an qawli zuur lakinaha sa'bun ala dawi lfalak taxdiidu yawmiha wa kun abdan salak. Wa qiila yawmuha ka yawmi al ardi wa qiila shahrun kun aqi da qardi. Waaw, léegi nag bu dee zahratu nag planète la boo xam ne moom it day wëndeelu comme yeneen planète yi, di wër jant bi, di wër boppam. Waaye nag boroom xam-xam yi yëngatu ci wàllu fëlëg moom jafe na ci ñoom lool ñu mën laa waxal ne exactement bis bi nangam la tollool ci ay heure wala nangam la tollool ci suñu bis yi. Loolu moom yombu leen. Wala boog am nag wuute yu ci am na ñu wax ne mook suuf si rek ñoo tolloo bis, day mel ne 24 heures la. Am ñu wax ne ëpp na ko weer lay toll, nga xam day mel ne ba lay wër boppam il faut que rek dana mat weer ci nun. Am na ñu wax loolu. Bi ci topp mooy al ardu, te mooy planète Terre, mooy ñun biñ nekk nii. Minha axil ardu allati naishu fi jawwiha sawfa yaji taftishu sabaqa fi lkitaabi an bayyantu sanataha wal adda is katabtu wa yawmuha bi 24 min saatin quddira inda alaalamin wa hiya alwaxidatu allati qad wujidat fiha alxayaatu wa miyaahun wuridat. Waaw, léegi nag suuf si nag moom waxoon nañ la ci ginnaaw am atam ñaata jour la. Waaw, waxoon nañ la ko 355 jours bu dee ci am, bu dee ci sana su ma ko fàttewul 365 jours, 365 daal wala 355. Boo xoolaatee ci ginnaaw daal da nga ko xam. Waaw, bu ko defee nag kon léegi bu wëree boppam, nee nañ la buy wër jant bi day waraale boppam. Kon bu wëree boppam day mel ne kon 24 heures bu ko amee rek jàppal ne wër na boppam, mooy tolloog bis. Ci ñuy wax ne kon lii mooy bisu al ard. Su ko defee nag léegi su amee 365 jours yooyu comme ni ñu ko waxee woon, day mel ne day daal di wër kon jant bi. Bu ko defee ñu daal di wax ne at mi mat na, comme ni ñu ko xamee, nga xam ne kon waaw mooy loolu moo wax ne 365 jours. Waaw, moom laa doon xoolaat noonu. Bu ko defee nag suuf si nag moom mooy planète bi nga xam ne day mel li ñuy tuddee alxayaat, mooy dund ci suuf si rek la am. Yeneen ci des moom amut, maanaam lii tax dund mën a am day mel ne amu fa. Li ñu tuddee jaasi bi ba fa nekk xañ na day bari lool, ba yow boo fa demoon sax pour nga génn ko day jafe, wala boog day la may am ci jaasi bi du bari ba daanaka doo mën a am équilibre yow ci sa bopp. Waaw, wala boog du am air. Waaw, wala achia, maanaam comme ci ceeñeer yi nga xam day jóge ci jant bi day ñëw directement ci planète yooyu, nga xam ne du am li ñu tuddi alxilaaful jaw yi nga xam ne mooy segg yooyu ba du agsi directement. Bu dee ñun biñ nekk nag te mooy al ard, yooyu yëpp da ko am, moo tax dund mën a am, gàncax kii di man di kii, nit di mën a kii. Al mirriix topp ci mirriix nag, wa hakada al mirriixu kaana waaxida min al kawaakibi aqi wal tarsuda saatu yawmihi takunu 24 wal tafhamanna kulla hin maa daqaiqa at thamaniya maa thalathina wa mil an thaniya. Waaw, wa 600 maa 80 wa sab'atin yawman yakunu la amin yakunu aamuhu lada zawi lfalak kun yaa aqi nahjal huda mi man salak. Waaw, kon wa hakasa nekkee ni al mirriixu mirriix kaana nekk na waaxidan di benn min al kawaakibi ci Maanaa minal kawaakibi bokk ci planète yi. Aqi yow sama mbokk wala tarsuda na nga jub. Waaw, kon Mirriix benn la ci planète yi nga xam ne mooy wër jant bi. Léegi nag saatu yawmihi, heure bisam nag takunu dana nekk 20 di 24. Waaw, wala tafa mën na nga comprendre ku la xeen ci bépp waxtu. Waaw, kon 24 heures daal, 24 heures yi nga xam ne moom la suuf si am, moom lay daw, ñu ne ñu daat koy jàppee bis. Day mel ne kon Mirriix ak suuf si kon ñoo xaw a tolloo foofu, waaye bii tegal na ay minutes, ndax bii tegal na 30 minutes ak 8. Kon day mel ne 24 heures yu tegal 30 minutes ak 8, day mel ne kon mooy bisu Mirriix. Waaw, bu dee at mi nag wa sittu mi atin, gis nga 600 ma samanin yoo xam ne day ànd ak 80, mooy 680 wa sappa ak 7, 687 ci ñun suñuy bis mooy tolloog atu Mirriix. Waaw, gis nga ñun 365 la, bii nag léegi 687 mooy nekk atu Mirriix yakunu amuhu. Kon xaw na am différence, nga xam ne kon day mel ne bu déparé di wër jant bi balay àgg rek ñun danañ am at ba amaat meneen at, day mel ne ñaari at dana ko mat ci ñun, moom mu doog a am menn atam moom. Mushtari ñëw, Mushtari nag akbaru kawkabin ladal majmuha al mushtari wal zamzawi sharia. Kon wa tisu saatin wa xamsina daqiqatan yakunu yawmuhu xid an shaqi wa bi thalathina min al awaami quddira aamuhu ladal kiraami. Bu ko defee nag planète bi nga xam ne moo gën a mag ci planète yi mooy Mushtari. Moom nag bisam mi ngi nekk 9 heure ak 50 ci ay minute, mooy toll ak benn bis ci Mushtari. Waaw, kon gis nga ne moom moo gën a gàtt bis ci nun, ndax nun 24 heures la, fii nag moom 9 heure la yu tegal 50 minute. Léegi nag at bi nag moom 30 at ci nun ci lay doog a doon at moom, maanaam bala wër jant bi dana mat 30 at ci nun mu doog a am at, maanaam mu doog a wër jant bi, ñu daal ne wër na ko benn yoon. Zuhal topp ci Zuhal nag wa ashru saatin aqi yakunu yawmu zuhal an sil lima ubinu ma sittatin wa qul aqi wa sittin daqiqatan wa amuhu sayastabin quddira amuhu bi 29 min al awaami tib umran wa ish. Waaw, bu ko defee nag 10 waxtu mooy nekk bisub Zuhal. Waaw, 10 waxtu, waaw, maanaam 10 waxtu ci noonu. Kon day mel ne 10 waxtu yu tegal 60 seconde ak 6. Waaw, ba tey kon moo gën a gàtt bis ci noonu. At mi nag moom 29 at ci noonu mooy tolloog at benn atu Zuhal. Nga xam ne kon dana bu déparé balaa wër jant bi bay dajal il faut ci noonu mu am 29 at. Waaw, kon gis nga moo gën a yàgg moom. Uranus ñëw, waadut ka kawkabin aqi Uranus minal kawaakibi wa fakir wal taxis. Waaw, gis nga waadut na nga lim Uranus ka kawkabin, maanaam mu mel ne planète ak yow sama mbokk minal kawaakibi ci planète yi, wa fakir na nga xal wal taxis da nga xiyaas. Waaw, moom ci planète. Léegi nag wa asru saatin yaliha arbaun wal xamsu min daqiqatin yawmun yabin dalika yawmuhu lada zawil falak wa'bud axil xaaliqa man jalal xalak wa aamuhu qiila 84 min al ayaami kun abdan yasul. Waaw, léegi bisam mooy 10 waxtu yu tegal 45 ci ay minutes. Waaw, day mel ne kon 3 heures yu tegal 45 secondes, 45 minutes mooy nekk benn bis ci Uranus. Wax na kon bu dee départ di wër jant bi di wëraale boppam balaa wër boppam bay daj, il faut mu mat loolu 10 waxtu yu tegal 40 minute ak juróom. Léegi nag at mi nag mooy 80 at ak ñeent ci nun. Waaw, maanaam astaxfirullah, 84 ci ay bis lay doon. Waaw, maanaam bu amee 80 bis rek ak ñeenti bis, day mel ne ci lay daal di wër jant bi. Kon gis nga ne moom ni muy wëree moo gën a gaaw nun, ndax nun 365 la, kii nag moom du mat loolu, am atam lool lay toll. Day mel ne presque ay 3 weer rek mu daal di wër jant bi. Naptuun ñëw, wa yawmu Naptuun kaana 15 min saatin faatabiru ulil basar maa thalathina atat samaniya min baadiha daqiqatan la thaniya. Bu ko defee Naptuun nag moom 10 heure ak juróom yu tegal 30 minute ak juróom-ñett. Waaw, loolu mooy benn bisam. Su ko defee nag bu dee at mi nag mooy mi'ata aamin indana wa sittin aaman wa xamsan aamuhu sawfa yakun. Waaw, boo koy firi da nga naan aamuhu atam moom Naptuun sawfa yakun xalseet naa nekk mi'ata aamin di 100 at indana fi nun wa sittin ak 60 aaman ci at. Waaw, gis nga 100 at ak 60 ci nun mooy tolloog atum Naptuun. Waaw, nga xam ne kon bu départ balaa wër jant bi il faut que mu am 100 at ci nun, dégg nga, ak 65. Kon day mel ne moom ci gën a yàgg la. Buluutu doog a ñëw. Buluutu nag mi'atu saatin yalayha xamsuun maa salaasatin ufaariq man yamin wa tilka yawmuhu aqi wal aamu bi mi'atayni jaakal ifhaamu xuddirama 47 aaman xusil adada mustafina. Waaw, léegi nag bu dee buluutu nag 100 waxtu yu tegal 50 minute ak ñett, day mel ne mooy waaw 100 waxtu yu tegal 50 waxtu ak ñett. Waaw, 100 heure yu tegal 50 heure ak ñett mooy tolloog benn bisu bultu. Maanaam balaa wër boppam rek il faut que mu am loolu ci waxtu. Kon xam nga moo ëpp, moo gën a yàgg nun biñ nekk. Bu dee at mi nag moom balaa wër jant bi ba muy daj dana mat 200 at. Waaw, 200 at yu tegal 40 at ak juróom-ñaar. Kon bii fi ne xam naa ne moom bu ci gën a yàgg bokk na ci gën a yàgg. 200 at dana ko am ci nun yu tegal 47 at. Ñu doog a wax ne moom wër na jant bi. Kon day mel ne moom it bu yàgg lay doon. Kon foofu la planète yi jeexee ci ñoom jamono yi ñuy wax loolu booba loolu lañ gisoon. Waaye léegi nag yokkuwaat na lool. Jamono bu nekk rek day gën a yaatu, di gën a bari, toujours rek ñuy trouvé di gis loo xam ne gisuñu ko woon, di xam loo xam ne xamuñu ko woon, comme ni ko Alxuraan waxee: was samaa banaynaha bi ayd wa inna la muusi'un. Waaw, kon alxitaam foofu nag la téere bi jeexee. Qad intaha alkitaabu laylatal ahad fi aami damtashin wa hamdan li samad. Téere bi jeex na ci guddi dimanche tolloog 1444. Waaw, 1444. Wa waafaqa thamina min muharrami tamaamuhu waqbal ilahi mukrimi. Waaw, mu tolloog 8 fan ci weeru Tamxarit. Waaw, wa waafaqa thamina min muharrami tamaamuhu waqbal ilahi mukrimi. Lool la. Kon 1444 ci weeru Tamxarit, juróom-ñetteelu fan ci Tamxarit ba, ci la téere bi jeex. Adadu abiyaatil kitaabi kapsu la tastajib lima daatka nafsu. Téere bi nag lim bi, limu bayit yi moo tolloo ak kaps. Waaw, kapsu nag boo ko doon xool mooy 322, 322, 322 ci ay bayit. Loolu la. Day mel ne kon boo pour nga takk limu bayit yi daal, boo xamee lan mooy nombre xabsu rek, da ngay daal di xam ni mu dikkee. Te kapsu moom yomb naa jàpp, ndax doon nañu wax ci biir lan mooy kaps, waaye jubluwuñu wax jëmmi kapsu googu. Waaw, li ñu jublu wax rek mooy Araf yi boo ko doon wàññi. Waaw. Wasalli ya rabbi wasallim sarmada ala lasi bi hadihi nilnaahu la. Yàlla na Yàlla dolli salaatu wasalaam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne ci moom la ñu amee ak njub, Muhammad te mooy Muhammad wa alihi wa sahbi wa man qadamahu fil barri wal bahri alan. Te mooy yonent bi, Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci ñooñam ak saxaabaam ak Sëñ Tuubaa mi ko doon liggéeyal ci géej, ci jéeri ji ak ci géej gi, liggéey bu feeñ. Wa daaka Ahmadul Xadimu Bamba man shaa siituhu wa faaxa janba. Kooku nag mooy Ahmadul Xadim, moom mi nga xam ne darajaam siiw na, ñëpp xam nañ ko, moo kawe ñëpp, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci dimbali gi nu dimbali ba nu jeexal téere bi nag ci firi gi ñu ko doon firi ci wolof. Yàlla nu Yàlla nangul barkeb Xaadimul Mustafa. Ñu jeexal ko moom firi gi ñu ko doon firi ci guddi gi ñu nekk di guddi 29, guddeelu 29 ci weeru Tabaski, waaw, di guddig talaata 2023. Waaw, ci lañ ko jeexal. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul, defal nu tawfiq. Xañ na nag bañ tàmbalee jëmi firi mi yàgg na, xam naa léegi mu jege at, waaye nag day def léegi-léegi rek bu ñu ko yaatu ko, mais ñu am nañu ci firi ba tey jii nag la Yàlla jeexal nu firi ko lépp ba mu jeex. Boo gisee nag ñu firee ko noonu, firee ko firi du maanaam pour gën a tënk rek, waaye xaj na kiy jàng xaj na xam naa sax la ko doon gënal ñu firi ko par baat ak baat, waaye loolu day xaw a gudd, moo tax ñu def ko noonu rek, firee ko firi maanaam. Xaj na ku ci Yàlla dimbali nga am jàng ba am benn niveau bi, ah, boo liiri téere bi da nga xam liñ bëgg a wax. Waaw, moo tax kon Yàlla na Yàlla dimbali bu baax rek, defal nu tawfiix, nangul nu jéego yi ñuy def ci lislaam, bëgg a dundal lislaam rek ak diine, moo tax ñuy def lii ñu def lépp. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul barkeb Xaadimul Mustafa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.